Ne dañ ko ne il faut nga signer PV boo xam ne da ngay wax ni yow da ngay liggéey ak Ousmane Sonko, que sooy dem Casamance d'ailleurs moom ngay dem seeti pour jël ay instructions, que yow en tant que expert yaa doon organiser, moo tax daaw bi ñu bëggee dugg këram ñu amoon jafe-jafe. Yow yaay woo Momo, nga xam ne ci samay garde corps la, di ko jox ay instructions parce que yow xam nga suñuy technique. Mu lànk ne leen lii duma ko mës a signer parce que musuma gis Ousmane Sonko lu dul ci télé, xaw ma ko, musuma wax ak moom ci téléphone, te man homme d'honneur la ci deret ak ci formation, kon duma ko signer. Looloo andi toroxal yi ñu ko toroxal ba bakkanam rot ci. May seede ci kanamu famille am ne ñoom ñëpp war nañoo am fierté ci nit ku mel noonu. Yàlla ma tiim xam ne ni musuma gis François Mancabou, waaye ñaanoon naa Yàlla mu dajale ma, xamle ma ak nit ñu mel noonu, parce que réew néew na léegi ci Sénégal. Ña ngay fenk dossier terrorisme, bis bu ne ñu jàpp benn nit yokku ci. Ña ngay fenk dossier rébellion. Déggoon ngeen fi Ousmane al naka Diatta, Alcoussine Diatta Kabeling, ñu dem jël ko, ne kooku it ñoo ngi koy togg pour fexe ba avouer ko ay mbir, ne ko waxal ni yow am nga ay lien ak Ousmane Sonko. Ña ngay fenk dossier 94 milliards, ndax ñoom avocat yi ñu dem di saisir sax ay France ak yooyu, xamuñu ni man yëg naa ko. Dossier 94 milliards, dossier siif, dem nañ ba xam ni benn avocat bu mat avocat Sénégal du dugg siifu ñàkk fayda yooyu, ñu dem di uti ay avocat France. Te consulat bi ci boppam, kuy liggéey ci consulat bi moom mooy porter loolu ci dossier yoo xam ne ne nañ c'est des dossiers privés. Ña ngay waajal loolu également. Façon dossier bu ne ñu ngi koy waajal. Nee nañu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire, donc saa su génnee di wax, dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne kàddu gu ne ñu ngi koy saytu pour ban kàddu la ñu mën a wëlbati dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation. Parce que xam ngeen lan moo yitte bi? Du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de, ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti. Du loolu mooy seen problème. Seen problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru waajal boppam, parce que Macky Sall waruñoo ëpp fulla. Bu loolu amee rek, mooy li ñuy woote ci souveraineté bi ñu bëgg ñun, indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew, moomaat suñu bopp bi ñu bëgg. Kon loolu du dëgg si ñun. Li muy def yépp nag, mi ngi ko lal ci ñett ba ñeent. Mu ngi ko lal ci police wala ñiy commandé police, mu ngi ko lal ci gendarmerie wala ñiy commandé gendarmerie, mu ngi ko lal ci benn groupe magistrat boo xam ne ñépp xam nañ leen, waaye mi ngi ko lal ci benn parti média bi nga xam ne saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko. Saa su ne ñu def gros titre, bind lu bon. Waaye c'est peine perdue, ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi, tuumal nga ko lu ne, yàq nga deram, te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi, meeting am fii, nga war a xam ni sa pexe na sax na. Waaye buñ leen xeeb ci seeni pexe, rawatina nag bu ci France duggee. Gis nga suñu toogee Sénégal bay wax naan France kii la bëgg comme candidat, kii bëgg ko comme candidat rek, wane na ñun tardé nañu. Loolu doo ko mës a gis ci pays yi nga xam ne Angleterre moo leen colonisé woon. Amul Nigéria, amul Ghana, amul feneen. Suñu demee ba journaux français yi nga xam ne ñooy porte-voix de la politique France-africaine, ay Le Monde diplomatique, RFI, France 24, ñoom ñëpp ñëw Sénégal naan dañuy dem ci benn affaire privée di interviewer wala def ay article naan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera, veut pousser Macky vers ceci, nangam nangam. Ça veut dire que ñun duñu réew bu indépendant. Est-ce que France bu amee élection, am na benn Sénégalais bu am sañ-sañu toog fii naan ñun de Sénégal diw diw? Est-ce que président Sénégal sañ na sax naan man diw laa bëgg mu nekk président de la République en France? Lan moo tax ñun ñu ñàkk fayda, ñàkk fulla, Ñàkk personnalité ba tey ñu ñuy patam patamee suba ngoon. Loolu mooy laaj bi. Dem nañ sax bañ ne seen dernier article bi ñu bind nee nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko. Ma feddali benn mbir. Gis ngeen, ñun ñi amul benn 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 puissance étrangère bu nekk suñu gannaaw. Amul benn benn réew étranger bu ñu amal relation. Benn président en exercice bi moo mës a waxal directement président africain bii la muy Guinée. Awma benn lien muy ñaari Guinée yi bokk. Awma benn lien avec une puissance étrangère. Waaye nag ma wax lu leer. Tey jii su ma mënoon dajeeg Poutine suba suba suba, su ma amoon occasion dajeeg Poutine, damay dem dajeeg moom, waxtaan ak moom, parce que je suis un homme indépendant. Su ma mënoon dajeeg Biden, dinaa dem dajeeg moom. Su ma mënoon dajeeg Buhari, dinaa dajeeg moom. Te bu ma demee, dañuy toog bët ak bët, waxtaan, ku nekk wax xalaatam. Foofu lay yem. Ku ma mën a dajeel, dinaa dajeeg moom. Man duma ku ñuy orienté wala ku ñuy wax koy waxal ak koo dul waxal. Je suis un homme libre, indépendant, dans un pays supposé libre et indépendant. Ba tax ñuy wax militants yi ak militantes yi, nañu xam ni lii lépp lu muy gën a firndeel mooy candidat France, ñëpp xam nañ ko. Ñi fi France teg xam nañ leen, la ñu liggéeyal France xam nañ ko. Ñun nag duñu candidat France. Tey àdduna du dox ba ñu dem Los Gombaanu di sukk ci kanamu France. Àdduna du dox ba ñu sukk ci kanamu benn réew ci àdduna. Tey na leer, ñun du peuple français la ñu amal problème, déedéet. Biir France am na ay nit, ay hommes politiques, ay universitaires ak ñeneen ñoo xam ne discours bii ñuy wax ñun moom la ñuy wax biir France. Am na, jarul ma leen di citer, xam ngeen leen. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi waxtaan ak ñoom, suñuy kuréel daje nañu, ñi ngi waxtaan. Kon du problème mu peuple ak peuple, parce que sénégalais dañu gaaw ci raccourci, mais problème mu régime yi fi nekk ci France, politique bi ñuy doxal, du ñu nangu mu wéy fii biir Sénégal. Moo tax li may daanelee mooy waxaat ko France, nañu génn ci suñuy mbir. 2019 dañu génn ci élection bi, ma ne waa France, bu dee am ngeen dégg-dégg, di ngeen xam ni li judd biir Afrique caaxaanteewu ko. Xoolaat leen seen bopp bu ngeen buggee continuer am des relations ak Afrique. Lu ko moy, di ngeen génn Afrique ci anam goo xam ne du gën ci yéen. Dafa mel ni boobu ba léegi France dégguñu. Moo andi li xew Mali, moo andi liy xew jamono ji ci Sénégal, moo andi liy xew Tchad, mooy andi liy xew Guinée, mooy andi liy xew fépp foo xam ne Afrique boo xam ne France moo ko dominer woon la. Lii la ñu bëggoon waxtaan ak mbokku Sénégal yi, wax leen ni désormais nañu xam ne ñi war a liggéey yépp dinañ ko continuer liggéey, waaye dañoo def cap ci 2024. Te bu soobee Yàlla, ñaan nañu Yàlla te am nañu espoir, mooy yaakaar gu rëy ni bu soobee Yàlla dinañu gagner élection boobu.